Recevoir Betty Pouy, Betty Pouy Madior. Betty, ñu ngi lay nuyu grâce ak yow sama jigéen yi seen muuraay yi tubarkàlla.
Aïcha Baye Cheikh, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci àjjuma ji, nuyu professeur, nuyu sama papa Oustaz Pape Hann, nuyu sama jigéen ñu baax yi ñoom itam ci plateau bi. Comme ni ma koy waxee rek.
Ndeysaan, mais man du ma woowee papa télé bi yëpp, ñii papa ñii tonton rek la ñuy dégg. Man moom du ma dégg, du ma dégg papa, du ma dégg nijaay.
Ah, yow dadi laa lay wax dadi. Ah, yow de, yow dadi nga kon léegi.
Aha.
Dëgg la. Dama naan plateau bi amatina leer rek. Gis nga tey fi ñu génn defaat ay fulaar yu rafet, génn ci yeneen style.
Wallahi.
Waaw, moo tax nag tey ma andi ki nga xamante ni moom mooy Mariétou Camara, les voilées fashion. Ma nuyu ko, dalal ko ci plateau bi. Mariétou, Aïcha.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Mariétou.
Betty, ça va, ni ngeen def?
Ñu ngi fi.
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi, di kontaan ci invitation bi.
Voilà, muuraay bi rafet na. Gis naa ni nga leen toppatoowee.
Ah, merci, jërëjëf.
Betty, lan mooy nan la tudd, lan fashion?
Les voilées fashion la tudd.
Les voilées fashion lu muy tekki?
Di muuru rek, mode ak tendance, mais dans la pudeur.
D'accord.
Mu rafet te yiw, te du tere aussi dina nekk loo xam ne diine da koy bëgg te dafay yiw, mu ànd ak mode.
Parce que léegi muuraay yi da ngeen ko defar ba nga xamante ni léegi damay gis naa par exemple Alfie mu ngi def musóoram, mais loo muuru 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 mën nga def comme ñëpp def yi xew boo demee am ndam.
Waa, gis nga comme Alfi nu mu muuroo, dañ ko muur ba pare mu teg ci musóoram. Xam nga mën nga ko associer, jël sa col bu rafet teg ci sa musóor. Comme léegi aussi mun nañu jël ay béret comme mati nuñ ko defar, jël ko teg ko ci. Waaw, tey rafet.
Parce que bu njëkkoon yëpp amul woon, ah, muuraay da nga doon gis ku jël couleur bu basique rek muuroo ko, mais léegi sañse yaa ngi rafet même boo muuroo, waaw.
Déedéet. Léegi dañ koy associer ak couleur yi, xam nga mu nekk lu rafet daal pour ibaadu yëpp gis ci seen bopp. Comme bu yàgg dañ doon wax dañuy am difficulté pour di muuru, pour di solu, mais léegi duñu am problème yooyu parce que ñoo ngi fi di defar lu rafet, di associer couleur yi, en même temps aussi day yiw. Waaw, ay accessoires, waaw.
Te ne d'habitude fii normal yi ñoom ñoo koy sol, donc avant dañ doon xalaat ni ibaadu yi defe naa duñ ko jëfandikoo comme genre jadam yeeg yooyu, voilà.
Parce que ñu muuruwul am nañu sañse pour xew, am nañu sañse pour liggéey, am nañu sañse pour biir kër.
Am nañ sañse pour bureau, am nañ sañse pour ville.
Léegi yëpp possible na, boo muuroo mën nga nekk ku fashion comme on dit.
Boo muuroo, si si.
Voilà.
Si si, day rafet. Mun nga muuru ba pare, en même temps diina bëgg ko, boo génnee aussi nit ñi kontaan te day rafet, waaw, incha allah day rafet.
Te dafa rafet lool macha allah. Dafa rafet lool macha allah. Ay ca dafa rafet, waaw.
Macha Allah, yiw na. Xam nga alaaj Pape, xam nga nii ni mu yiwee nii, ah. Jéena ba dégg nga ko léegi mu naan àjjuma rek laay nekk ibaadu, di ko wax en direct, ah
Kii dafa am fit.
àjjuma rek laay wax laay nekk ibaadu.
Waa RFM ñi xamoo leen sax dara sax.
Lan mooy baatu ibaadu ci ñi ko xamul?
Xam nga ñun ñëpp ay ibaadu, maanaam ibaadu mooy jaam, mooy jaam, ibaadu mooy jaam.
Ah, waaw, quand même.
Xam nga dañuy wax kuy muuru rek ñu tuddee ne kii ibaadu la, kenn ibaadu sax kenn du ko ibaadu. Wa ibaadu rahmaan alladina yamsuuna ala ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman.
Ay baatu dafa am na ñu koy prononcé, d'accord.
Waaw, ibaadu maanaam al ibaad mooy koo xam ni ibaadullahi, ibaadu rahmaan mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala.
Voilà.
Waaw, koo xam ne dafay sol lu yiw ni ñu ko yàlla digg. Gis nga ni ñu muuroo nii, nii la ko yàlla santaane, lii la yàlla waxoon yonent bi ne ko waxal say soxna jigéenu jullit ñi ñuy muuru ba seen kanam di feeñ ak seen kii ba loxo ba seen tikki jara.
Nañ muur seen bopp.
Biti, ñu bàyyi la waxtaan ak moom tuuti rek ci projet bi yeeg li mu nekkee fii ci réew mi pour jigéen ñi nga xamante ni ñoo muuru.
Dëgg la. Aïcha, moom boo seetee sax am na site internet, am na page Facebook tamit. La plupart de ses clientes foofu la ñuy dem ci page Facebook bi wala ci site internet bi, foofu lañ koy gisee, mën a apprécier ay modèle am, ñëw fekk si ko, ñëw jënd ci moom. Xam naa loolu moom dina ci mën a tontu bu baax Mariétou.
Waaw, loolu nag damay sant samay cliente bu baax parce que aussi ñoom dañ may defal publicité. Tey jii bu ma demee tey ba toll fii ba ñëw fii ci plateau bi, ñoom ñoo ko waral parce que ñoom ñooy gis aimé ñëw ci man jënd ba pare joxe sama numéro feneen. Ñun nag dañoo bëgg comme par exemple rek ni ma la ko waxee sànq, ibaadu yëpp di sañse mais mu yiw, diina bëgg ko, dans la pudeur. Ba pare ñu associé ay couleurs yoo xam ne dafay rafet, du fës, mais aussi day rafet, ku ko gis bëgg ko. Soo amee cérémonie doone man damay muuru rek kon du ma rafet, du ma sañse wala du ma defar sama bopp, dañ lay defaral ay muuraay yu rafet, defal la ci ay accessoires yoo xam ne day embellir sa beauté, génnee ko en même temps mu yiw, waaw.
Gis nga Baye Cheikh, te tey nag ajuma bi dafa tombel nag ki nga xamante ni moom mooy suñu papa El Hadj Mamadou Mbaye Garbi woote bis bu rëy, borom aana biir. Xam nga kon tey Sorano daa war a biir. Moo tax tey plateau bi yanj nii. Ñu daal di def suñu ay chaîne de tête, daal di teeru nag ñi nga xamante ni moom mooy waa Maroc, ñi nga xam ne dañuy jóge Maroc ñëw ci cérémonie bi tey bi am foofu ci Sorano. Baye Cheikh, noonu la rek, tey loolu laa leen andiloon tey fii.
Parce que tey jigéen ñi du ñu am benn problème, parce que Sorano dañuy fay xaar xaar lu yiw, di fa xaar lu rafet. Yii yëpp mën nañu koo def pour mën a dem ci guddi gi, incha Allah.
Dëgg la Baye Cheikh, nee naa la diine jee woote. Te diine ji bu wootee rek foog ñu am nu ñu def. Foog muuraay yi sell, foog muuraay yi yiw. Ñu daan dem nag jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent ci Yàlla Muhammad. Ñu taggal ñu yonent bi ba mu kontaan, Baye Cheikh.
Très bien.
Te tey nag dama ciy waaj lu rëy, Baye Cheikh. Waaw, dama ciy waaj tapis vert. Nee naa tapis vert, tapis vert Arabie Saoudite laa xaraan gis, wala Dubaï ba Maroc. Waaye télévision Futurs Médias dafa andi lu bees tàkk. Événement religieux bu am, man caatu groupe bi damay taxaw ca tapis ba, daal di jàkkaarloog yow Baye Cheikh.
Jeex na. Bu weesoo tapis vert bi tey ci guddi ci grande nuit na biir ca kanam, nga ni bu oustaz waxee di nga wax delloo ko.
Waaw, ma wax daal di koy delloo, moom itam mu wax daal di may delloo. Noonu lañ koy defee àjjuma bu jot. Waaw, dëgg la.
Voilà.
Lu ci neex.
Merci.
La dafa am soxna su ne ma démb yaayam def ne ko. Ma da maamam. Da doon wax ak yaayam, yaayam di jooy, mu ne ko waaw nga wax delloo ma, ma wax delloo la, lu ci rongoñ di wuti.
Wallaay rongoñ yoon rongoñ nekku ci. Merci Betty, et puis gërëm tam sa invité bi.
Dëgg la, ma koy gërëm bu baax.
Waaw, numéro téléphone ne nga déjà mu ngi Facebook, am na site internet, c'est ça?
Oui, am na site internet, ma bàyyi ko mu joxe numéro yi moom itam.
77 636 16 24, 70 580 80 23.
Voilà.
Maa ngi gërëm ñëpp nag. Maa ngi gërëm Mado, di gërëm Mati ak Diena.
Ah, yaa nga leen, macha Allah.
Parce que ñoom aussi dañoo neex a defar, ñu disponible bu baax.
Waaw.
Xam nga yombalal ma affaire ba ma defar leen.
Très bien.
Ñu rafet, macha Allah, affaire bi jàpp seen ba dee.
Très bien.
Man it ma koy gërëm bu baax ndax bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo apporté seen touche ci Yeewu Leen Plus tamit.
Très bien.
Mun naa ko wax moom itam ci ay modèle am, ci ay collection am yu bees, collection MK
daf lay sañseel lu rafet aussi. Yi ngay def dafay rafet.
Collection MK bi laa sol nii, waaye bu ca kanamee nag maa ndi thème bu am solo.
Waaw, muy
Muy xale góor yi nga xamante ni sama mbokk ado yi nga xam ne dañuy sol ay pain.
Waaw.
Di def ay jëggal ñoom seen Pape Cheikh, loolu laa andi ñu fas yéene ko waxtaanee nag. Def naa ci débat bu tàng jàkkaarloog ay ndaw. Bu ca kanamee ne daa jàkkaarloog ñoom.
Loolu jar na débat. Am na photo buñ ko illustré barki démb. Bu ñu ko amee ci ginnaaw ñu tegal loxo nga demaale ko, après nga commentaire ko ci kanam. Docteur Massamba Gueye wax ci, oustaz Pape Hann wax ci. Je sais pas si vous l'avez ci ginnaaw, ñu won ko docteur ak oustaz Pape Hann ci colu xale yi. Nee ñu jamono bu ne ak la cee xew, waaye yenn saa yi am ay xew-xew yoo xamante ni mooy loolu teggi newul. Te yooyu yëpp bugguluñu ko suñu ndaw yi. Donc ca kanam ce sujet loolu lay doon. Ñu ngi lay gërëm bu baax Betty. Ñu ngi may wax ni.